Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 3 fan ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 31 ci weeru ut ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma dimbali ci ma lay tudd ak di la sant ak di rafetal sag jaamu. Allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi tey day wax ci màggu kàttanu sunu boroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom day ngëb suuf si ëllëg bis penc, daldi lem asamaan si ci ndeyjooram, daldi wax ne: man maay buur bi, ana wuur yi nekkoon ci kaw suuf? Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaqbidu llahu al arda yowma alqiyaama wa yatwi samaa bi yamini summa yaquul: ana almaliku, ayna mulukul ard? Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu yu tegal 22 simili, gee 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 7 waxtu yu tegal 18 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.